صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Àggale yéeneem ci ñoñ lislaam te àggale yéene taalibe yi ci moom. Noo ngi nuyu bu baax kilifa ak jataay bi, Serigne Mouhamadou Xabbaan Ibnu Cheikh Mouhamadul Mourtada, góor yàlla Ibnu Xaadimu Rasul, di ko ñaanal li nuy ñaanal kilifa gi te mooy yàgg fi ak yeggale. Di nuyu bu baax Serigne Abdou Jaxate mi nga xam ne mooy xalifaab Serigne Mbay Jaxate, di ko ñaanal bu baax moom itam sunu borom àggaleel ko yéeneem ci ni mu ko bëggee. Di nuyu bokk yi fi teew yépp, rawatina kilifa yi dinañ ci ñëw incha allahu taala. Di am mbégte lool ci teew gi ñu teewaat ci bés bu tedd bii, di bés bu màgg, bés bu rëy, bés bu bari ngëneel. Ndax li sabab bés bi, xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bi mu joxee Sëriñ Mbay Jaxate ndigal mu ñëw fii ci Xuru Mbàkke 1918, ba mu demee ba ca déwén sa dafa jógoo tànkam ànd ak ay kilifa ñëw seeti Sëriñ Mbay Jaxate. Moo tombe woon ak 12 fan tey jii ci diggiw Tabaski. Yàlla dogal Sëriñ Siraaji Jaxate di kenn ci ak njabootam jëleen bés bii daa ko dundal ca nam ko daan dundalee, mooy bés bi bu ñëwee mu jàng alxuraan, jàng ay xasida, tàngal kafe, def ay bernde, def ko addiyee Sëriñ Tuubaa, santale ko Sëriñ Mbay Jaxate Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhuma. Loola mooy sababu bés bi. Mu daa wax ne saa yu koy def buñ julee takkusaan ñu ñaan. Jamonoy dem nag ba mu yegg foo xam ne ni ko bokk yi àndeek Sëriñ Mbay Jaxate mi ko fi wutu moo waral ñuy dem bay weesu waxtu takkusaan wi, ndax saafu ante ak maslaak bokk yi nga xam ne ñoo fi teew di ko ànd ak moom. Waaye lépp mooy noom da ko daan yemale ci bëccëg bi rek. Loolee nag sunu borom dogal na bi yàlla dogalee moom mu wàcc ab liggéey, Sëriñ Mbay Jaxate mii ko fi wutu mu duppee ko maamam, moom itam nag yéeneem jëpp mooy aw ci tànki way juróom woowee, di fas yéene bés bi saa yu ñëwee mu ànd ko ak ay kilifaam ñu doxale ko noo xam ne nii noonu la ko bëggee. Moo waral muy demee nii muy demee. Nuy sant lool nag kilifa yi nga xam ne lépp ànd nañ ko ak Sëriñ Mbay, tàmbale ko ci Sëriñ Ahmadul Muxtaar mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Moustapha al Karim, te Sëriñ Moustapha moomu bokkoon ci ñi nga xam ne bi Sëriñ Tuubaa ñëw fii moom ñoo ma àndoon. Kon nag bés bi day mel ni cosaan bi dellu siwaat na. Bu ko defee rek tey téye ko, bu ko defee rek kon tey nu ànd ko ak bokk yi nga xam ne ñoo fi teew. Noo ngi sant nag bokk yëpp ni nga xam ne ni leenu fas yéenee tàmbalee waxtaan wi. Sëriñ Fallu Sylla Daraman naka jekk day ànd ak Sëriñ Mbay bés bi. Baye ma dikkee Touré naka jekk day ànd ak moom. Seen mbokk Sëriñ Ahmad Touré daana fi teew ren, xam naa ne dafa ne ci ay yitte, waaye yàlla mën naa dogal sax bala noo loolu mu fekk nu fi, ndax ku fonkan bés bi la. Bu ko defee sunu kilifa nun ñëpp ci fànn gi nu yëngu muy Sëriñ Mbay Ngiraan moom Sëriñ Mor Mbay Siise bàyyi ko njaareem ñëw fi, moom itam fa tabarakallahu bokk na ci ñi nga xam ne noonu lañ ko daan doxale. Kon ni ñuy def rek mooy siyaare kilifa yi nga xam ne teew nañu fi ànd ak Sëriñ Mbay bés bi, tàmbalee ko ci Sëriñ Abdou Jaxate mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Mbay Jaxate. Nu nuyu bu baax bokkam yi nga xam ne ñu jóge ay numaan, Waa kër sunu maam Xaadima Jaxate Kala, huwa ala rabbil wara tawakkala, Sëriñ Idrissa Jaxate mi nga xam ne kenn la ci sëti sëñ Mor Saasum Jaxate moom maam Maxali teew na fi ànd ak délégation bu am solo. Bokk na ci ñi nga xam ne teew nañu fi itam sëriñ Abdou Fall, xalifa sëriñ Mor Talla Fall, bokk na ci ñi fi teew. Sëriñ Muntaxa Jaxate moom sëñ Amsatu Jaxate yebal na fi doomam sëriñ Saaliwu Jaxate ak délégation bu rëy. Sëriñ Basiiru Jaane, xalifa sëriñ Cheikh Alima, ak sëriñ Basiiru Jaane, xalifa sëriñ Ablaye Jaane, moom itam ànd ak délégation bu rëy. Alhaaji Dam Silla moom itam teew na fi dina jaay ci sëriñ Bay Jaxate. Sëriñ Abdou Silla Saadatu teew na fi. Sëriñ Cheikh Anta Diop Kokki ak rakkam Abdoulahad Diop. Sëriñ Moustapha Diané bokk na ci ñi fi teew. Sëriñ Bàcci Ndiaye bokk na ci ñi fi teew. Sëriñ Amdi Khady Fall, xalif général de Baye Fall, moom itam yebal na fi délégation bu rëy. Sëriñ Assane Cissé, Alsane Cissé ak sëriñ Yoro Mbow. Sëriñ Mbay Ngiraan Njaareem wax naa ko léegi. Sëriñ Fallou Touré ak magam sëriñ Mbacké Cissé. Monsieur le maire Mademba Diouf Ngabou. Monsieur le maire Sëriñ Cheikh Diakhaté bokk na ci ñi fi teew. Bokk na ci ñi fi teew sëriñ Moustapha Diop Njaareem, doomi Alaaji Mour Diop Kang. Soxna moomi Jaxate moom sëriñ moom soxna say baara moom itam teew na fi ak soxna Ndiaye Cissé. Bokk yi nga xam ne teew nañu fi ñoom ñëpp. Sëriñ Moustapha Guèye Sam bokk na ci ñi nga xam ne teew nañu fi, yebal fi délégation bu am solo ab daayiraam ñu ànd ak sëriñ Cheikh Thiam. Bu ñu gisee, bu ñu joxee kàddu yi yeneen délégation yu fi teew, bu ñu jotaatee ci rajo bi dana ko leeral incha allahu taala. Waaye daal nu fàttaliku ne ku baax ki tax nu teew fii tey di ko fàttaliku ak bokk yu baax yi nga xam ne ñoom la àndaloon.
Sëñ Ismaïla Sarr, xalifa Mame Mbaye Sarr.
Ok, nu jéggalu bu baax. Yow da maa war a nawoo rek ma ñëw fi yow, waaye jóg gi ëpp na. Boo ma wowoon rek ma ñëw ci yow. Sëñ Ismaïla Sarr, xalifa Mame Mbaye Sarr la wax ne teew na fi. Loolu kon mooy wone rek li ma doon leeral ci moom léegi. Kon bu ko defee rek nu jox kàddu gi Serigne Fallou Sylla Dramane. Moom ne woon na nañ jox Baye ma dikke, Baye ma dikke nee na nañ jox sëñ Fallou Sylla Dramane. Waaye bokk na ci ñi fi teew itam seen mbokk Serigne Bassirou Touré moom Baye Madoune Touré, moom itam fa tabarakallahu noo ngi koy siyaare bu baax a baax. Ku yàgg a teew ci bés bi la, ànd ko ak Serigne Mbaye Jaxate. Kon Serigne Fallou, cosaanal bés baa ngoog. Serigne Touba moo jóge woon Njaarim ak tànkam yu tedd ya, ànd ak Serigne Balla Coro ak sëñ Issa Dieng ak sëñ Moudou Moustapha Mbacké, ñëw teew fii seet si Serigne Mbaye Jaxate, ànd ak moom fii nekk fi yoor yoor ba jullee fi tisbaar ak tàkkusaan delluwaat Njaareem.
أرفع هذه الكلمة بدون استعداد. Fii rek laa xame ne wala boog xëy na génnoon na sama xel. Xam naa ne moom sëñ Bay daanaa fi def waxtaan ci at yu yàgg yi jàll yépp, waaye nag préparé moom dana baax ci waxtaan lool, tënk dara. Jamono moo toll foo xam ne man Yàlla dogal na bokkuma ci boroom xam-xam yi, bokkuma ci ñi doon ay delluwaay ci yoon wi, ci ñoo xam ne seeni wax féete na fenn. Te loolu sax waroon naa am, xaw ma am naam déet, waaye waroon naa am. Ndax mbir moom bu fekkee ku ne cay wax, wax dëgg bu yàggee su la Yàlla dimbaliwut doo xam looy jàpp. Suñ mbokk sëriñ Hamzatu Jaxate bindoon na ci alxitaabul muridi, kan lañu war a déglu. Xawma comité lañ ko wax, xawma, waaye bépp mbooloo moo xam ne dafa am idéologie, dafa war a am école, war a am ay rijaal yu koy porté, war a am ay ahdaaf yu leer. Su ko defee loolu moo tax mu mën a am continuité. Wax dëgg Yàlla ñu mën caa liggéey. Léegi nag li arab yi wax ixtalata alxaabil bin naabili, wax dëgg Yàlla su ma ko bëggoon wax ci wolof dama naan léegi peri wurus ak i wer ak i defar kenn xàmmeetu ko, ñu jéggal ma.
Ginnaaw peri wurus yi boo ko tegoon fee ak neefere yi nit ñi xàmmee wuñ ko. Bu booba nag maa ngi door a xam ne li suñu sëriñ waxoon ci nahju qadaa il xaaj, nga xam ne da ko fa fekkoon ci waxi gaa yu baax yi, law kaana al kalaamu fiddatan la kaana sukutu dahaba. Wax su amoon njëriñ ba mel ne xaalis, yenn jamono yi noppi di koy gën a am valeur ba mel ne wurus wala or. Te jamono toll na foo xam ne ku xam doo njëkkante parole. Yàlla xam na ko, man bokk naa ci ñi gën a jaaxale te man xawma tus. Jataay boo xam ne Cheikh Mouhamadul Xabbaan mi di doomi Cheikh Mouhamadul Mourtada jàng la war a jàng lépp, Yàlla boole ko fa ko neex fépp ci bokk, ci démb, ci Kokki, ci Ndaam, ci Mbaakol, ci Mbakki, ci Mbusuubi, ba noppi muy doomi soxna ci wet yëpp, Sëriñ Tuubaa boole waat ko ci boppam, mu jàng lépp nekk ci ab jotaay. Maanaam moom Tuubaa man maa yilif, mën yilif ñu fi nekk ñëpp. Wax dëgg Yàlla bu demee ba kenn bëgg ko ëpp sañ-sañ ci yëf yi wala nga ëpp ko kàddu, loolu mooy yëf yi kon kenn xametut fu mu ne. Te ñi ko moom ñëpp dañoo noppi. Lu ñuy wax, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara nee na woon luñ bokk fi des, waaye liñ bokk moom daa mel ne sax far ñi ko moom a gus néew dañu ko bëgg foqate ci seen loxo. Mbir bu àggee foofu nag, wax dëgg Yàlla ñoom ñoo la gën a xam, ñoo la gën a yaru, ñoo la gën a baax, ñoo la gën a dal, ñoo la gën a nite. Moom boo leen xoolee rek daanaka seen lisaanu xaal ablagu min lisaani maqaalihim, mën ngaa jàngee ci ñoom. Wax dëgg Yàlla ma jàpp ne kon ñun ñëpp dañoo war a nafaraat Serigne Touba, nafar am njàngaleem, ñu deltuwaat ginnaaw roy ci maam yi. Sëñ Mbay Ngiraan mi nga xam ne njaareem la jóge, jonjoo ak ñoo xam ne magi démb yi la. Yaakaar naa Cheikh Mouhamed Lamine Diop Dagana ku ko gis gis doom yi sëñ Touba yar, jonjoog sëñ Mor Mbay Cissé, doom yi sëñ Jaasi Cissé, sëñ Touba yar ko, yaakaar naa bu waxee ci démb danañ ko war a mën a déglu. Kon wax dëgg Yàlla bu ñu fekkoonte ne bëgg nañoo am référence daan am nañ luñ téye. Kon ku mel ne sëñ Mbay mii ne ñuy fàttali démb, ñu jéem a góorgóorlu, la defaroon démb mooy defar suñu tey, te bu ëllëg di baax it moo koy defar, muy defaruk Serigne Touba. Sëñ Babacar Jaxate lim bi ne lépp da ko def ngir defar sàmm defaruk Serigne Touba. Démb ci cumbuleen ci waxtaan wa lu mel nii rek dal na ma fa, ma jël fa kàddu ci lu dul préparation. Ma ne man li ma jaaxal ci murit gi léegi, yaari yëf dafa amoon lool lool lool, néew ma amutul nag, waaye bu njëkk moom daa amoon lool lool, mooy cëriñ gu cëriñe lool, foo dëgg Yàlla fekk la fa. Bariwaana rubba muridin aw rub, mën naa wax ne rubba cheikhin law aqsama ala Allahi la barra, bari woon na lool. Bariwaana sëriñ boo xam ne lu mas a dogu Yàlla fekk ko ci, waaye bariwaana murid boo xam ne wóolu sëriñam lu mu ci mas a def Yàlla fekk ko ci. Rubba muridin law aqsama ala Allahi, ala Allahi lañ ko tudd ndax barkeb sëriñam lépp ci suñu borom rek la bànqaasoo. Ma ne loolu néew ma amatu fi, waaye nañ nafaraat suñu bopp, ñu gën koo yaatal, ñu gën koo yaatal. Ñu xam ne li Yàlla dig Sëriñ Tuubaa, bu fekkee ñu ngi continuer di gëm loolu, baax na. Bu fekkee li Yàlla dig Sëriñ Tuubaa ñun gëm nañ ne loolu lu fi sax la, lu fi des la. Fii ñu mujj ak yëf yi nii dafa teel na lool, teel na lool ci ay coppat. Mbir war naa mën a diire 100 at, 200 at, 300 at, bu fekkee defar gu jokkaloo am na. Ndax 100 at yu ne buñ ci yaree ab génération lañ def ci ñoom, buñ ko defee ci seeni doom, doom yooyu defar ko ci ay sët, mbir mën naa diiru 300 at.
Te yaakaar naa doo am ay bënn bënn. Waaye dañoo jóg ne bëreet songu sëriñ bi, te ñett yi ñu sëriñ bi doon teg, ñett yooyu dañ ko bàyyi ginnaaw. Léegi-léegi boo gisee ñi am xam-xam te xam àddina, ñu ci bari fi ne dañoo amuk jaaxle. Gis naa ci téere docteur Khadim Sylla mu ne, te gisoon naa ko faneen ku ñuy wax Edem Kodjo, suñu xaban dana ko xam. Edem Kodjo, yaakaar naa ONG africain la jiite woon boo xam ne xayru xukumi la. Mas naa wax ne Afriqiya lan tataqaddam illa bi idéologie Cheikh Ahmed Bamba. Mu ne gis na ne maanaam bu fekkoonte ne Afrique dégg nañ Sëñ Tuubaa, maanaam ba tey dem nañ bu yàgg. Fekk idéologie Cheikh Ahmed Bamba mooy idéologie Cheikh Ahmed Tijani, mooy idéologie Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, mooy bu Cheikh Hasan Saasali, mooy bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax Sëñ Tuubaa ñetti mbir rek la wax ne moom mën a tabax société: al ilmu saxiix, al amalu bil maalum, al adabul mardi. Jàng piir xam. Ab sëriñ day xam diine, day jàng. Ab taalibe day jàng, day xam diine. Intellectuel day jàng, day xam. Parce que pour nga nekk am ministre wala nga nekk maire, xam nga assemblée boo xam ne tey député ya mënuñoo bind seen tur, loolu Sénégal rek la am xanaa. Loolu kenn xamul lu mu doon. Nit bala moo tasaddur di def politique, di nekk ci assemblée, war naa mën a jàng au moins loo xam ne mën na cee bind turam sax. Wallahi am na député yoo xam ne mënuñoo bind arabe, mënuñoo bind français. Loolu sëñ bi fu mu am ban assemblée ba mën la mën a nekk moo mën a baax. Waaye léegi loolu bu amee ci diine, am ci àdduna, loolu ni mbir di baaxee. Kon li ñu Sëñ Tuubaa njëkk a woo mooy al ilmu saxiix, jàng piir, jàng bay bëgg a dee. Ñu nekk ci école yi nañ dem ci université yi, jeexal seen doctorat, def seen master, def seen formation, li ñu war a def lépp nañ ko def. Ñu nekk ci daara yi nañ mokkal alquran wala ñu miin ko, jàng xam-xam, def ni sëñ xabaan, mën a taalif ay téere, nekk imaam, mën a jàngale, mën a yar. Masalam diine mu ne nga xam fam dëkk, xam xadis, xam tafsirul quran, xam ittijaahaat yi am ci diine. Léegi jafe-jafe yi mooy léegi yow murit bi benn man yooyu sax du ma ci wax lu bari, ndax man fi ne Sëñ Tuubaa moom mooy sama sëriñ, mooy sama wéeruwaay ci diine. Waaye am njàngaleem dafay yaatu, moom lay roy. Moom dafa wax ne ku ne la nga baax la rek la bokk ak yow. Moo tax moom ba ñu radduut genn kuréel. Li mu wax lu leer naññ la, alquran ak sunna ci la tënku. Ilallahi bil qurani wa sunnati allati hadatni saraftu l kulla wal qalbu xaashiu. Yàlla doon na loo na ko alquran, doon na loo ko xam-xam yi ñu njëkk ñi ak ñu mujj yi. Bu dee fii sax ñun suñ njàng yu ñàkk sori yi, moom bi mu nekkee gànnaar mazahibul arbaa, yenti ngir yi gën a siiw sax, ummahaatu kutub yi ci am yépp am na ko, liir ko. Amul benn masala ci diine, masala xilaafiya wala masala boo xam ne la cay dëgg ak jumhur rek, amul lu ko ci réere. Du sëriñ boo xam ne moom sëriñum naan la dafa jàng piir moom. Sëriñ Tuubaa li moom dafa jàng piir moom. Waaw, su dee am maliki day xam madhab ba, dem na ba mazhabu shafii yi, hanbali yëpp peeg na ko, peeg alquran ak sunna. Tasawuf li ci mat a jàpp mu xam ko, li ci bokkul mu xàmmee ko. Loolu moo tax ku ne la nga baax la la bokk ak yow. Murit gu piire mooy lépp, mooy diine, mooy ak tijaan, mooy ak salafis, mooy lépp. Moo tax moom amutoon problème mu ittijaahaat. Sëñ Tuubaa këram dañ fa daa wasifa, borom xam-xam yi nga xam ne tënkuñ ci tarixa di ñëw, mu leen di jox, di leen tëbb ñuy dellu, di leen jaaxal ci masala xam-xam yi, di leen mosal, di leen bokkoo, di leen daaneel ci yàlla. Loolu mooy ab sëriñ. Ñun sëriñ bu mel noonu la ñu yàlla defal. Ñu bëgg a delloowaat ginnaaw mbir yi, dugal ci suñu yëfi bopp. Ña ko moomoon ñu bëgg ko nangu ci seen loxo, yor ko ci ay caaxaan. Loolu sëñ bi, loolu ak tooñ la, loolu ak tooñ la. Faw ñu dellusiwaat, nafaraat yoonu murit, defaraat suñu bopp te yamaat ci ay loxo. Dëgg la, man léegi gis naa lu ma jaaxal lool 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 lool. Démb li gaar fii gaaroon nañu ci ab jataay.
Léegi am na ñoo xam ne dañoo ñëwoon di mel ne ku bëggoon a zikar, ñu njëkk a jox ak kuréelu xasida, ñu ne nañ tàmbalee ci ñoom, ñooñu jël seeni kaaka daal dem gedd. Loolu fu mu am sëñ bi? Ana yar, ana teggin. Maam yi ngeen di wax sëñ Ablaye Diané ba mu nekkee gànnaar, Sëñ Tuubaa da ko daal liggéeyloo ci alxuraan. Benn bis muy nekk di jàng, xam nga sëñ bi ku nekk lam la def loo, da ko daa toogloo fi ba nag da ko Abdullahi jàngal ma fii ab kaamil, wala mu ne ko Abdullahi bindal ma fii nangam, wala def lu jëm ci alxuraan rek. Benn bis muy toog ci barab di jàng alxuraan, di jàng alxuraan, am ku ñëw ne ko demoo ca liggéey ba nekk fii di jàng alxuraan, fii du fu ñuy jàng alxuraan, demal ci liggéey ba. Ah moom it comme yëf yi yàgg naa xoromu, moom it mu yaakaar ne comme ko ñu bari ña ngay dukki dukki ca lee, mu ne kon naa ko naa def na ñoom, mu bàyyi fii li dem. Sëñ bi ñëw na ana Abdullahi, comme dafa bari yaa Abdullahi, mu ne Abdullahi sëñ Ndiané Sayar, ñu xam ne sëñ Abdoulaye Diané lay wax. Ñu ne Abdullahi, Abdullahi dem wooye ko ca liggéey bi mu ñëw, mu ne ko ana foo demoon? Mu ne ko man kat damaa demoon ca liggéey ba, ndax dañ ne man nangam ak nangam, fii du këru liggéey, kërug jàng, ñëpp di jàng di liggéey ngay jàng. Sëñ Tuubaa ni ko fii du kërug liggéey, du kërug jàng. Abdullahi fii kërug ndigal la. Ndax nit ñi xam nañ loolu. Ndax am man mii sax su ma defar woon di tàmbali ba waxtaan nii rek, buñ demaa sëñ bi daa bëgg a yeewe ko léegi, dama ko war a jox micro bi tànn xol bi sedd guy, xanaa du ndigal joxuma micro bi, kon kay ndigal koy nanguwaat. Kon nañ nafaraat suñ bopp. Ma ne Sëñ Tuubaa yoon wi ñett la ko tabaxee: al ilmu saxiix, jàng bay bëgg a dee; al amalu bil maalum, li nga jàng nga teg ci sa tànk; al adabul mardi yu mu yor comportement bu baax, defaru. Lii gis nga boo demoon fii ba fa gën a sori ci Canada, université yi gën a màgg, soo demoon ba Paris, soo demoon ba Saudiya, soo demoon ba Jaamia Zaytun, soo demoon ba foo mën a dem ci Afrique, Umu Daraman, jaamia yi nekk ci biir Afrique ak yi nekk ci Asie, yi nekk Europe, yi nekk Amérique, doo fa jàng lu ëpp jàng ba ne ar la nga war a jàng, pratiquer la nga war a pratiquer, am comportement baax. Wallahi doo am lu ko gën. Te ñetti point yooyu la Sëñ Tuubaa tënk, amul menn njàng mu ko génn. Amul njàngum tubaab moom diine mu génn jàng la nga war a jàng ba ne ar la nga jàng, bu ñu la tegee ci bureau nga pratiquer ko na nga ko jàngee, bañ caa yokk bañ koo wàññi. Suñ la joxee bureau ngay xëy si 8 heures di wàcc 18 heures, doo ci manquel dara. Ordre yi ñu la jox yépp nga def ko, doo ger, doo lekk rachwa, doo tappale, doo labaj ay dossier ngir dara. Maanaam la ngay pratiquer woon ca ba ngay def stage, la nga jàngoon ci sa université ba, la taxoon ñu dénk la sa direction bi, soo ko jëmmalee foofa kiif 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 ba ñu woo ca dara, boole ko sa comportement bu baax. Soo gisee ku jàngul nga xam ne yàlla dawal nga jàng te jàngul, nga jox ko cëru nit, seddi ko cër, traité ko ca na nga ko war a traité, jox ko àq ji nga ko war a jox. Même boo jàngoon diine tey jii, nit ku jàngut warut a def dara rek nga ne ko yow xamoo dara. Déedéet, da ngay xam ne yàlla moo la cërale jàng, nga yar ko ci comportement bu jekk. Gis nga mag ñi daawuñ nekk di ay xiili xaala, léegi la conférence bari, waaye mag ñi daawuñ wax te ku njoor nga jub. Kon sëñ Mbay Jaxate li ko taxoon a jóg mooy defar nit, jubbanti Bàmba ji. Bu fekkee noonu baat boobu juumuma ci, ñun ñoo ko tudde woon Bàmba ji, waaye mën nañoo dem ba lu ñu dugal ko ci. Sëñ Mbay Jaxate luñ ci dugal ci bokk ci mujj.
Wa ashaabihi wa xayra qadimihi wa sallama tasliman kabira. Mbokki jullit yi, mbokki lislaam, mbokki taalibe yi fi daje yépp, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar te di leen ndokkeel, di leen ñaanal jàmm ju bàyyi ko ci suñu boroom te di ko sàkku ci yéen. Di ñaan suñu boroom mi nga xam ne moo am jàmm mu boole ñu defal jàmm. Di ñaanal kilifa gi Seex Muhammadul Muntaqa, suñu boroom gën koo dëgëral te gën koo may mbooleem ay mébétam ba mu am lu kawe njortam te ñu ànd ko ak moom, barki Cheikhul Xadim. Ñu ngi nuyu kilifa gi Serigne Abdou Jaxate mi nga xam ne moo toog toogaayu Serigne Mbay Jaxate, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar ak mbooleem njabootu Serigne Mbay Jaxate gépp. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu bàjjan yi, di muy nuyu ñëpp, di leen ziar. Di rafetlu mbokk yi jotaay bi, di ñaan suñu boroom Mu dëppale ñu ci ak tuyaaba ak ngërëmal Sëriñ Tuuba te ñu yàgg koo fekkee, te ki nga xam ne nii moom moo ko fàkkoon niitoon ko ba gis ko muy Sëriñ Siraaji, suñu boroom gën a yokk ay leeram ca barsaqu Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, moo njabootu Sëriñ Tuuba gi ak njabootu Sëñ Bay Jaxate gépp. Mbokk yi, ni ma ko daan baaxoo di waxee rek, yaakaar naa sëñ Fallou lii muy wax nii man daf maa gaar. Man Yàlla xam na ne ren damaa jàppoon sax ne xañ na dañoo am beneen conférencier. Bi ma ñëwee ba fii léegi rek lañ ne ma sax doon nañ ko wax ci annonce yi. Man baaxoo ma di déglu ay communiqué, waaye nag loo xam ne moom da nga caa war a wax, war caa def, loolu waroo caa am mbett. Loolu la. Bu ko defee li ñuy wax rek mooy dañuy jëm ci jëmm ji nga xam ne moo waral bis bi, muy Sëriñ Mbay Jaxate mi nga xam ne Sëriñ Tuubaa ko joxoon pàkk bii. Pàkk bii di pàkkub ngërëm, muy pàkk boo xam ne bi may ñëw léegi rek maa ngi am ko ma ciy waxtaanal. Nee naa ko am na ñoo xam ne tey bu fekkoon ne mi ngi ci seen loxo, def nañ ko façon defin woo xam ne woote ko façon wootin woo xam ne adduna bépp danañ rëg-rëgi doo wut si ko. Waaye ñi ko Sëñ Tuubaa teg ci seen loxo xam ne am po nekkut ci ñoom, seen xel woote ci jëm ci Yàlla képp la, daray mbuumbaay soxla wuñu ko, na leen ko Sëñ Tuubaa joxe woon noonu lañ ko téye, noonu lañ ko fas yéenee jofale yët ko Sëñ Tuubaa. Yàlla nañ ci ànd ak ngërëmal sëriñ bi. Mbokk yi, pàkk bi pàkk bu barkeel la, bokk na ci buqaatul mubaarak yi, foo xam ne dañuy wax ne fukki doomi Sëriñ Tuubaa ak ñaar ña nga fa. Taarixu murit lu ci gën a bari ñu di ko wax, fii mooy laytaay bi. Sëñ Bay Jaxate di kenn ci góor Yàlla yi nga xam ne mutasawifuuna yi xam nañ ko bu baax a baax. Damay wax ne te loolu ulama wu tasawuf yëpp d'accord nañ ci, mooy wàllu yi dañu koo séddale ci ñaari parti. Dañuy wax ne dafa am wàllu yu góor, am wàllu yu jigéen. Ñu ne wàllu yu góor mën naa am wilaaya waaye defar du ko yomb. Wàllu yu jigéen nag dañuy wax ne day am ween, day mën a nàmpal, mën a jofal, mën a fer. Sëñ Bay mën a feral, te bu feralee dañuy wax ne doomam du mëq suuf. Sëñ Tuubaa dafay aaye ab taalibe mu fer ba noppi di mëq suuf. Nee na ab taalibe bu feree wërta mëq suuf. Sëñ Bay Jaxate ku mu nàmpal ci aw weenam, boo feree danañu xam ne nàmp nga meew mu mat a nàmp, te da nga jof, da nga mat sëkk, te doo doonub xiibon. Mbooleem mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci ginnaawam, la tàmbalee ci sëñ Masamba Xuma ñoom, ñëw ci sëñ Mor Xari Jaane ñoom, ñëw ca ñeneen ña nga xam ne ñoo ko toppoon, ñoom ñëpp kenn ku nekk ci ñoom ku ci mas a toog ci barab da nga xam ne kii ku ñu yar la. Ñi ci mujjoon a xam nga xam ne mooy sëñ Maam Mbay Jaane ñoom ak sëñ Moustapha Jaxate ñoom ñi ak sëñ Modou Jaxate ñoom, koo mas a jëw ci ñoom daray adduna soxlawu ko, te kenn ku nekk ci ñoom mën naa téye adduna di ko contrôler à 100%. Mbokk yi, lii sëñ Fallou wax rek dama ciy defaat sax taxliq. Mooy lan? Mooy ñu delluwaat ca yarub mag nga démb. Lu am solo la. Gis nga boo xoolee nun taaddiyaat yi nga xam ne moom la ñu jàkkaar lool, muy offense yi nekk ci suñu kanam, di ay mbir yoo xam ne am na nit ñoo xam ne ña nga taxaw yor riir moo xam ne jéggi na dayo, di ubbi ay groupe WhatsApp, am ay nit ñoo xam ne ña nga leen tëyee di leen defal ay takwiinaat, di leen defal ay formation, di leen génne, di leen yóbbu bitim réew, ñu tudde seen bopp ay salafiya wala ñu tudde seen bopp ahlu sunna wal jamaa. Te loolu dama leen koy faral di wax ci bis bu set, dama leen di wax ne ñaari baat yii ñu tudde seen bopp bidaa la, saxul ci sunna. Benn kuréel bu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jox xar bi ne leen yéenay ahlu sunnati wal jamaa amut. Mën ngaa wax nag ne aleykum bi sunnati ak aleykum bil jamaa, nga jël ñaari baat yooyu tarkiib ko dikkal ko, waaye amul benn kuréel boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxar bi na leen la mu waxee woon ci fi atul baaxiya ne yéen kuréel bii yéenay kuréel boo xamante ni yéenay ahlu sunna wal jamaati amul. Ñoom ñoo ko tuddee seen bopp. Loolu bokk na ci bidaa yi nga xam ne ñoom dañ koy bañ, te pourtant bidaa bu rafet la te dañ koy bañ. Beneen ba ca dolli ko mooy ñoom li ñuy bañal nit ñi ci waxtu wu nekk, ñoom ca la ñu nekk guddi ak bëccëg. Mooy lan? Mooy nee nañu gàmmoo wari su koo def, te moo ne ñoom nangu nañu nodduk ñaareel ci ajjuma, te moo ne nodduk ñaareel ci ajjuma Seydina Aboubacar jóge na fi, Seydina Omar jóge fi, Seydina Ousmane doog a ñëw saxal ko. Waaw, loolu ndax dafa saxoon ci diina ji kon ndax amoon na ci? Déedéet. Waa bi ñuy bi nga xamee ne moom la Seydina Omar di wax ne ni'mat biddahatu haasihi, te fekk leen ñuy taxawal li ñuy tudde salaatu tarawih ci juma ci jàkkay Madina ak Makka ak Madina, mu xamal leen ne bidaa bii ngeen di defal bidaa bu rafet la. Waaw, loolu ndax du bidaa? Lu tax Seydina Omar tudde ko bidaa? Ndax dafa xamutoon baatub sunna? Ndax lu tax waxu leen ne woon lii sunna la? Te moo ne ñoom lépp loo xam ne dañu koy def dañ lay wax ne la ñoom dañ koy raccordé ci njàngum yonente bi sallallahu alayhi wasallam, bu ca nekkut ñu tuddeel la ko bidaa. Mbokk yi, fi nga xam ne foofu la ñu sëñ Tuubaa centré te mooy tënkuñu ci ngarum imaamul Malik, dara gënu koo sax. Démb dafa am ci benn groupe bu ma nekk, benn groupe WhatsApp bu ma nekk, ñu indi ca waxi benn ci seen borom xam-xam yi, mu ne mën nii yu du sobe.
Xam nga loolu lu garaaw la. Loo xam ne yow boroom xam-xam yi mazhabi imaamu Malik yépp d'accord nañ ci ne loolu sobe la. Te seen kuréel gu mag gi moom docteur Lo ci boppam, docteur Ahmed Lo dama koy tudd, moom ci boppam moo génn wax ne loolu du sobe. Ay boroomi xam-xam ñoom sëñ Mbàkke Abdourahmane ñoom ñëpp raddu ko, xamal ko ne ko lii nga wax nii mën ngaa bokk ci mashabul anabila, mën ni ko ñëw confirmer ko, waaye bu ci mashabu imaam Malik sobe la. Te ba ngay sukkandiku ci benn hadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax sayyidatu Aïcha ne bu fekkee ne dafa wow nañu ko xoos. Waaw, lu tax ñu di ko xoos? Ndax bu fekkoonte ne nii café daa taq ci mbubb dañ koy xoos? Déedéet, ndax du sobe. Ndax bu fekkoon ne limon da caa tache ndax dañ koy xoos? Déedéet. Moom mu ñëw ne loola sobe la. Te loolu mu di ko fatwa, di ko wax ay nit ñu fas ko yéenee gëmee noona. Mbokk yi, ñii li ñuy wax cancer, cancer ci l'islam ñoo ko raw. Li ñuy yàq ci diine ji kenn xamut nu mu toll. Moo tax dafay doon warugar ci bépp taalibe bu mën a doon nga jàng bu baax a baax a baax a baax a baax a baax te xam lan mooy faratay. Faratay sa faratay jëmm nga xam ko. Sëñ Tuubaa dafa waxoon maam Ceerno ne ko lépp lu mat a wax rek wax naa leen ko, lépp lu mat a xam xamal naa leen ko. Allimtumul xaqa fa laazimuhu, lépp luy dëgg xam ngeen ko, taqoo leen ak moom. Wa in ra'aw xatti fa akrimuhu, bu ngeen gisatee nag loo xam ne sama mbind la, na ngeen ko warmaal te jàpp ko te topp ko. Lii moo doonoon programme sëñ Tuubaa, mooy yee nit ñi teg leen ci siraatul mustaqim, daal di wax ne yéen ñëpp yee naa leen, nabaatukum maan ala kaddin bada lii xabla an ara rida mu abida. Yéen ñëpp yee naa leen ci ngeen fas jom te góorgóorlu te xam ne balaa kenn am ngërëmal yàlla lu sax dak da ngay xaw a dee. Ngërëmal yàlla kenn du xëy rek am ko. Marchandise um ngërëm maa ngi di wecce ne xus, ku bëgg a jënd na indi njëg gu rëy gu rëy gu rafet. Te fàtte say bokk ak say soxna moo di njëgam, te sopp yàlla te gëm koo gëm ba doo nuru nit. Bu yàlla wóoloo ne yow mii soppatoo lu ko moy te toppatoo lu ko moy, mu fam ngërëm di la yët. Mbokk yi, lii moo doonoon yarub Sëriñ Tuubaa. Ñetti kàddu lay doon: jub, rafet, boo ca jaaree am ngërëmal borom bi tabaraka wa taala. Bari na loo xam Sëriñ Tuubaa da koo tënk, nekkut lu bees ci moom. Da koo fekk salafu saalih andi ko, mu andil ko murid yi ba mu gën leen a jege, mu woon leen ko niñ ko mën a jariñoo, mu tegal leen ko ci seen kanam, ñu jël ko di ko jariñoo. Bokk na ca di góorgóorlu sa digganteeg sa borom, tey jël sa alal faw di ko joxe te di dimbale te di ko jox sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu dafa digle ne taalibe yi ci boppam nañuy jël seen alal te di ko joxe te mu bañ a sax ci seeni xol. Mu ñaan boroomam ne ko na nga may taalibe yi ñu bari alal lool, waaye bu mu sax ci seeni xol, na nekk ci seeni loxo, ndax bu nekkee ci seeni xol dañ koy bëgg. Cheikh Ibra ne moom alalam lépp lu mu am da koy jox boroomam tabaraka wa taala, ndax nee na nit ki fu alalam nekk ab xolam nekk fa, xelam nekk fa, lu mu am da koy jox boroomam. Mbokk yi, ab taalibe day jël alalam di ko joxe tey financé ci yoonu yàlla te yàlla rek tax. Moo tax Sëñ Tuubaa waxoon na yonent bi salaay salaam, lépp lu waay bëgg demal nga wuti ko ci moom, lépp lu waay di wut rek demal nga wuti ko ci yonent bi salaay salaam. Sëñ Tuubaa mag ñi mu yaroon, sëñ Bay Jaxate fii ay junni junni bërigo la daan peese par année di koy Sëñ Tuubaa, te kenn mësu koo xam ci moom. Boole kook xam-xam bu wér cëng, yar bu mat sëkk, judd bu rëy bu mat sëkk, te taxut lenn lenn soppi ci dara ci ak taalibam digganteem ak Sëñ Tuubaa. Loolu mooy li doyoon waar, mooy li muy wax léegi ne moom bu gisee sëñ Cumbuleen gëm Sëñ Tuubaa, loolu da koy def kaawteef, waaye du doon kaawteef, du doon kaawteef. Sëñ Bay Jaxate bu dee judd am na ko ci kër Xaali Amar Fall, am na ko ci kër maam Xaali ma Jaxate Kala radiyallahu anhu, njaboot gaa ngi nii toog. Ñu yebale fi ab délégation te at mu jot ñu ñëw. Maam Xaali bokk ci ñi nga xam ne sëñ Tuubaa ci boppam wax na ci moom lu ne. Am juróom-ñaari at ci këram, juróom-ñaari at la fa sëñ Tuubaa am, ñeenti at dem dellu siwaat am fa ñetti at. Lii mooy li wér. Keneen ku wax leneen lu dul lii waxut lu wér, ak fu ngeen ko fekk. Lii mooy li wér. Ñoom ñii fa dëkk, juddoo fa, yaroo fa, Dakar Tuubaa gaaga fa bu yeggul la dem. Sëñ Tuubaa néegum ndayi daara la fa amoon. Soxna Ndaang Mbay moo doonoon ndayi daara, di yaay way juru sëñ Modou Xaali ak maam Mamdul Habib. Sëñ Tuubaa am fa ñetti at, ñeenti at dem dellu am dellu si am ñetti at. Maam Xaali wax ne nañu ko tagg, nañ ko daggal njël, ndax bis bu ñu ko diñalee bis dana ñëw, kenn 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 duutu lekk dara, ñëppay daje, ñëppay diñee. Te booba dafa dem fekk ñëw ñu fàtte ko reer la ñu wax. Loolu sëñ Ousmane Jaxate nett la ko budul benn du ñaar. Mu wax ne nañ ko reyal am xar, ñu reyal ko ab xar ci guddi bi, defar ko ci guddi gi. Mu ne képp ku lekk wàcc ko mu diñe, bis guddi dana bis dana ñëw nga diñe. Mbokk yi, fii la mag ñu tolloon, kenn ku nekk jox sa mbokk maqaama, kenn ku nekk la nga sa wàccuwaay ñu jox la ko. Ansilu nasa ala manazilihim, nit ñi da nga leen di wàccee ci seeni wàccuwaay. Sëñ Touba boo gisee dox bu bari bi, wër bu bari bi, fépp fu waay nekk te baax, sëñ Touba dem na fa xool kooka ba xam mooy kan, mu la fay baax mu lijjanti ko, téyel ko boppam. Mboolem barab yu gaa yu baax yépp sëñ Touba wër na ko, def fa tabaruk. Kenn ku ci nekk ci ñoom mu toog fa déeyaale fa ak boromam ba xam la fa nekk, mu wax ko ña fa nekk, xamal leen ne la ngeen ko téye.
Kii mooy Sëñ Touba. Mbooleem foo xamante ne nii lu baax nekk na fa, Sëñ Touba jeex na ko ba gis ko, génne ko, woon ko ñëpp ne leen lii mooy lu baax li. Mbokk yi, tey boo duggee ci tund Mbakul wii nga xam ne lépp nga fa, maam xaalee ko waxoon, bilaadullahi atyabuha Kajoor. Mbooleem gox yi fi ci gën a baax mooy Kajoor, ndax ña fa tëdd oxygène bu alxuraan, foo xamante ne boo fa duggee commencé yëg lu baax. Sëñ Sidi Moxtaar dafa waxoon ne lépp luy lu baax mi ngi fi, dara soriwu ci, mook tiir gu ñu sotti ci suufa yam. Nee na bu naaj wi tàngee booy toog ba sa sol lu weex, boo dat ngoo tuuti rek say yére taq. Lu baax noonu lay mel, ku góorgóorlu tuuti rek am lépp. Sëñ Touba rënkal nañu lépp, lépp mu rënk. Bu ñu góorgóorloo tuuti rek am lépp luñ bëgg a am. Moo tax rafet njortu war ñu. Sëñ Bay Jaxate nee woon na la tee may rafet njortu man xaw ma ko, du ak moy du ak mbon, xarit seere ko. La tax may rafet njortu kat maa ko xam, samab sanga des gor su gën sépp gor, samab sanga des gor su gën sépp gor, du jàpp laram ci royam ci mayam ruus na ko bu fekkee ne noona la. Kon kooku mooy jëmm joo xam ne nii lépp loo xam ne moom ngay wut ba egsi ci moom jërul sax sonn. Sëñ Touba léegi wax na ko léegi, mashabu ahlu tasawuf boo xoolee sharia doxin wi ci boppam mën ngay dox lu yàgg, waaye sëñ Touba dafay ñëw tracé wax ne tawaytu tariqal qawmi waqtamtidaa'ihi. Gaa yu baax yi fi ñu doon jaar dafa am 10 at 1000 at, sëñ Touba da lay ñëw taxañ la ci ñaari weer yeggale la ci sa borom tabaraka wa taala, ngay dégg ndéy la. Lii mooy mën hëj bu sëñ Touba radiyallahu anhu, te amu ci lenn loo xam ne mëni su koo layal ci alxuraan ak sunna, amut. Lépp loo gis sëñ Touba wax ko tey ji rek, gis naa ci benn groupe WhatsApp bu ñuy tudde watawaasaw bil xaq, ñu indi fa la sëñ Touba wax ne kataba la ana kataba haasi kaatibi haasi al xurufi laa yamuutu abada, ki bind araf wii du dee mukk. Ñu ne koo xam ne wax na loolu, ñoom Ibaadu Rahmaan yi, koo xam ne wax na loolu ba noppi ñu xam sab xabru. Ma ne leen na ngeen fexe ba lam wax ne laa taxsibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaun inda rabbihim yursaquun. Na ngeen fexe ba baatub amwaatan boobu ngeen firee ko leneen lu dul dee. Te bu fekkee ne yàlla dafa wax ne bu leen xalaat ci ñi nga xam ne dañ leen rey ci yoonu yàlla ne ñooña dee na lañ, bu leen xalaat ne dee nañu, ñooña deewuñu, bal ahyaun, ña ngay dund. Léegi yéen na ngeen fexe ba ñooñee, man loolu gën naa ci sëñ Tuubaa, teg leen fee sëñ Tuubaa. Léegi ñooñu yàlla tudd, ñooñu yàlla tudd ne ñooña duñu dee, ñooña anañu, ndax dañoo dee wala deewuñu? Ci xisa bii may bëgg a nettalee ci sëñ Daaru Asan ci lay mujje. Dañoo wax ne sëñ Daaru Asan nee nañu sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu bi mu demee kër sëñ ma jëng faaloo, booba soxna Aminta Lo nga fa. Nee nañu bi nga xamee ne bàyyikoo na fi, sëñ ma jëng faaloo bàyyikoo fi, sëriñ bi ñëw dem di ko ziyaare ci xabru ba, ànd ak sëñ Daaru Asan Njaay ak mbooloo. Nee nañu ba mu ñëwee ba jub xabru ba, dafa summi ñaari dàllam teg ci suuf. Nee na sëñ Daaru Asan yëkkati dàll yi. Nee na sëñ Tuubaa bi mu ñëwee ba tolloog tànk yi, daf ne sëñ Daaru Asan gasal. Nee na mu gas ba jot tànk yi, na mu meloon ba ñu koy denc noonu la mel. Mu ne jëlal tànk dàll yi nga solal ko ko. Mu jël dàll yi solal ko ko, mu ne ko suulalaat ko ko, mu suulal ko. Nee na mu daal di won ginnaaw, mel ne xaal da koo jàpp, waaxu di dem. Nee na mbooloo mi daw topp ci ginnaawam. Nee na sëñ Daaru Asan daw di ko jox ay dàllam, sëñ Tuubaa fénati, mu dawaat di ko jox ay dàllam, mu fénati, daal di ne gees, daal di ko ne moo ne dafa yàgg de, waaye ca ñooña la bokk. Laa taxsibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaun inda rabbihim yursaqun. Kooku mooy Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu. Mbokk yi, nañu gën a góorgóorlu te fonk lii ñu am. Lii ñu am amul fenn, lii ñu am amul fenn. Yëngu boo yëngu lu mu tuuti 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 nga am ci ngërëmal sëñ Tuubaa, nga am ci ngërëmal yàlla ci lu dog te nga mën koo waat. Loolu sëñ Tuubaa képp a ko ab, keneen amut lu mel noonu, keneen amut lu mel noonu. Te bi mu ñëwee ba toog moom sëñ Tuubaa dafa gën a confirmer ne mbooleem li baaxoon lépp mi ngi fi, dara jógu fi. Li kulli wirdin yurida al murida li xadrati llahi walan yaxiida siwaun tama ila al jilaani aw intama li ahmadi tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi is kulluhum qataan ala sawaabi, is kulluhum qataan ala sawaabi. Ñoom ñëpp a yem, kenn ku nekk ci ñoom ci njub gu wér ca nga nekk. Maam xaali mi nga xam ne suñu borom da koo yee te xamal ko adduna te xamal ko àllaaxira, moo wax sëñ Tuubaa ne min nii li Ahmadu Bamba taarika nnaasi xayral ilahi fa amsa sayida nnaasi manjan malaasan mafran mawbilan wasaran mawaalahum fi xululil bahsi wal baasi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.